Ñetteelu xaaj ci troisième partie ci histoire Cheyma ak buur bi. Gannaaw ba nga xamee ni buur bi def na ay saytoom ba xam li naqari xale bu jigéen bi lan la, daa dina nas ay pexeem pour tàggalikook naqar yooyu muy dund. Ñu ngi war a dem kër ñoom Cheyma. Ñu ngi ci yoon bi di dellu. Cheyma ba génnoon ca kër ga ak bii di dellu bokkuñu. Mi ngi doon dox jiitu mbooloo mi, di dox nànk, ay jéego yu dal, siggi bopp bi di xool ci kanamam. Gestuwul, doxul doxiinu ku néew doole, waaye kay mi ngi dox doxiinu koo xam ni dafay dem jëli ay àqam ak yelleefam. Yiñ doon romb ci yoon bi, diggante xeer yi, ker yi ak garab yi, mel ni dañoo xamanteeg Cheyma, mel ni sax kay dañ koo gàddul ay souvenir. Mi commencé di teewlu ak di fàttaliku moment yu metti yi nga xamee ni daan na ko dund ci kër gi, porte yiñ ko daan frappeel, seetu bi jamono jamiy toj, moom ba muy génn ci kër gi te yóbbaalewul dara. Mu doon lu diis trop ci moom. Buur baa ngi waxee ca gannaawam: dëgërlul, ay àq ak yelleef kenn ko jëlee ci ay jooy. Cheyma yëngal bopp bi te waxul benn baat. Àgg nañ ci kër gi. Cheyma avancé ba ci bunt bi, commencé di hésiter, mu fëgg wala mu bàyyi. Bu yëkkatee loxo yi dem bay fëgg, téewaat ko. Gannaaw ba mu hésité tuuti, finalement daal dina fëgg. Bunt bi ubbeeku, mu jàkkaarloog jëkkëram. Jëkkër ji xool Cheyma, xool ci ginnaawam, waxul dara, yooxuwul, laajul, waaye nag xar kanamam daal dina soppeeku. Mu daal di deltu gannaaw tuuti, mel ni dafa gis lu ko ëpp doole, mel ni sax kay koo xam ne dañ koo yen lu diis. Waaye benn sëram moo bàyyi ko ci biir kër gi, daal di attaqué Cheyma, yuux ko: yow, ana fan nga nekkoon? Nga toj seetu bi ba pare daw génn kër gi. Mel ni kàddu yooyu def ci njëkkante pour am dëgg joo xam ni daf koy nëbb ngir bañ mu feeñ. Ci moment boobu nag ci la buur bi defee intervenir, daal di avancé, gëddul kenn, yëkkatiwul aw baatam, waaye nag teewaayam rek na lu baree bari déjà. Mu wax ak ñoom wax bu teey, wax ju dal, ne leen: kii sama doom la. Ñu daal di tiit, ñëpp ne selaw, ne tekk tekkaaral. Jëkkër ji moom mel ni ku dër. Sa doom? Buur bi na ko waaw, te li ma fi indi, dama ñëw pour xam naka ngeen di jëflanteeg moom. Waa ji kersa jàpp na ko, moo daal di sëgg bopp bi ndax amul dara lu mu wax. Sër yi ñi ngi commencé di xoolante ndax dañoo tiit, dañoo jommi, dañoo jaaxle. Ci moment yooyu kenn ci ay sëram, maanaam kenn ci seeru jëkkër ji, daldi na: kii li muy wax gëwma ko, ndax kii amul aw askan. Buur bi daldi yëkkati loxoom, dóorewul waaye day santaane. Mu ne ko noppil. Ndaw si ne tekk, foofu yépp daldi na selaw. Buur bi ne leen: maa ngi ko fekk ci désert bi, moom kese, mu toog di jooy ak xiif ak naqaram. Mu wax loolu ba pare commencé di xool mbooloo mi, di leen xool ci bët kenn par kenn. Mu xool ba dajal, ne leen: sama doom, ku ko toroxalati dinaa ko rek la ak yow. Loolu ku ko defati, man maa koy digaale ak yow directement. Moment boobu noppi tekk tekkaaral moo dominé place bi. Benn baat dong moo doon jib, te muy baatu buur bi. Mu wax leen loolu ba noppi tourné jàkkaarloog jëkkëru Cheyma, naka: yow, benn ci ñaari option la mën a teg sa kanam. Waa ji jekkalaat taxawaayam, dajalewaat ay yéreem, gën a jox buur bi nopp di ko déglu. Buur bi ne ko: dangay mën nga teral ko, utal ko këram, Bu dee mënoo ko nga fase ko, ma yóbbaale ko. Waa ji xalaatul loolu. Doomu buur sa kër ngay xoole ba muy génn, dara jaralu ko. Waa ji daldi gaawantu wax ak buur bi: maa ngi la koy dig buur, kenn dootu ko def dara lu ko naqari, kenn dootu ko doyadal gannaaw tey. Buur bi daldi génnee takku xaalis bu mag teg ko ci kaw waa ji, ne ko utal ko lépp lu mu bëgg. Su ma ko gisatee mu sol yére bu màggat mbaa yére bu yàgg, danga xam ni yow pare nga ci kër gi. Waa ji yëngal bopp bi ne ko dégg naa li nga wax. Cheyma moom mi ngi taxaw, waxul benn baat, laajul dara, jéemul jooy. Jamono jooju nag commencé na am yëg-yëg boo xam ni yëg-yëg bu bees peq la ci biir kër gi. Sécurité bi nga xamee ni moom lañ ko digoon ba mu fay ñëw te ñu naxoon ko, léegi nag mi ngi ko commencé di yëg dëggantaan. Gannaaw loolu buur bi wone gannaaw ànd ak doomam génn. Cheyma dox ay jéegoom dugg ci biir kër gi. Gannaaw ba nga xamee ni buur bi dem na, léegi nag waa kër gi ñoomi neen, ñu tëj seen bunt. Buur bi lim fa bàyyi mooy jaaxle, ay bët yoo xam ni ñi ngi xulleeku ndax tiit jaaxle, ay xol yoo xam ni ñi ngi fees dell, ay gémmiñ yoo xam ni dañoo mel ni dañ koo tëj, kenn mënta wax, ñi ngi taxaw ne selaw. Jékki-jékki seen yaay ne lii lu may lijjanti lay doon, lii moom doonul lu may mën a bàyyi nii mu continuer.